Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Cheikh Mouhamadou Mamor, noo ngi lay jotal nuyoo njabootuk Sëriñ Abdou Hakim gi teew ci sa kanam, di bokk ci kuréelu Ahlul Minan bi féetewoo Tuuba, amoon pas-pasub ñëw siyaare sëriñ bi. Biñ ko yëglee ak sëñ beeg xërëm gi ci xasida ak xërëm gi ci Sëriñ Abdoulaye Al Hakim, mu daan ne bu mënoon a doon tey rek dana daal doon tey, ba tax xëy na waajtaay wi amut solo, waaye ñu lay yóbbante ci sëriñ bi nuyóob Sëriñ Cheikh mi nga xam ne moo nekk ci bopp njaboot gi ak njabootuk Sëriñ Abdoulaye Al Hakim gépp, di la jotool nuyóob mboolem ku bokk ci Ahlul Minan, dale ko ci Basiiru Xumma mi nga xam ne moo jiite mboolem luy njabootu Ahlul Minan, ba ci Cheikh Mouhamadou Mourtala Ndiaye ma ànd ak Sëriñ Jiili Ndiaye mii nekk Ndakaaru, nga xam ne ñoom it ñoo jiite kuréel ba ne foofa. Sëriñ Jiili mii li muy xat-xat bi nga xamee ne wax nañ ne ko ñun day ndigal lañ doon laaj, sëriñ bi wax na ne bu doon tey lay gën, kon dañoo jàpp tey ji. Fii mu ne bi ñuy diggante timis ak gee ci la jóge, ci la agsi, ci la jóge Ndakaaru agsi ngir am pas-pasu yéen jiñ am ci ñëw ci kanam Sëriñ Muntaxa, mu ànd ko ak ñoom. Di koo xam ne daanaka nag kuréelu Tuubaa bii lépp lu ñuy yëngu rek mi ngi ci ànd ak ñoom. Ndakaaru la féete, waaye teewut lépp lu kuréel bi yëngu rek mi ngi ci ànd ak ñoom. Di ñoom ni di joxe waat nuyoo tamit Sëriñ Maxtaar Fall. Maxtaar nag mooy ki nga xam ne daara ji moom mën nañ la ci loxoom la sosoo, muy nit koo xam ne Pastef rek la ko sunu borom mooñaale. Bi muy ñëw fi jàngkatu tubaab la woon boo xam ne liggéey moo ko fi indi woon, commerce. Waaye bi mu ñëwee sosu gi sosu ci Ahlu Minanu Tuuba, ñëw fii mel ne loola dafay xaw a numteeti, mu daal di neen daa bëggoon daal wut ay gone di leen jàngal xasida. Ca nga xam ne maanaam boobu moom tubaab rek la tubaab dong la jàngoon ferne ji rek, waaye foofu la daa, waaye nag daanaka fa la yemoon. Waaye nit moom li Sëriñ Sam waxoon rek, sunu borom bu noppee ci nit ki, ba bu xasee noppi ci nit ki, fu pas-pasam agsi rek, fu pas-pasam yem rek moo ko fa yemale. Seex Matar jàngal ne fi gone yi xasida ba tàmbali leen alxuraan yi, ba ay gone wàcce ci loxoom ci alxuraan yi. Daara joojee mooy sax ba nëgëni li fa bindi kaamil man maanaam mënee su koo lim ba koy fas leen na ko jébbal ngir nga jébbalal ko Cheikh Mouhamadou Mountakha ca gone ya fa dale alxuraan jàng ko ñoo ko bind. Sëriñ Matar moomu kon moom lañ lay moom joxe nuyoom, nga xam ne moom mooy cosaanu daara ji. Di ñaan nag sunu borom, di ñaan sëñ Mamoor nga wax sëriñ bi mu ñaanee leen sunu borom defal leen tawféex ba bëgg-bëgg biñ amoon ci ànd ak Sëriñ Cheikh Abdou Hakim liggéey. Sëriñ Abdou Hakim doyloo leen ci liggéeyu Sëriñ Touba bii muy jàng alxuraan ak xasida, ba mbaar mee nga xam ne moom la def ci biir këram, nga xam ne bi mu noppee Sëriñ Muntaxa la ko tuddee. Daan ne mbaar mi nag du mbaarum dajaloo di waxtaan, du mbaaroom di dajaloo def lenn lu dul jàng alxuraan ak xasida, ndax jëmmi ki ma ko tuddee moo toll noonu, bëgguma ñu def fi lenn lu bokkut ak loolu. Boobee ko sëriñ bi tuddee Cheikh Mouhamadou Mountakha ba tey, bis bu maanaam alxamis ju ne ak ajuma danañ fa wasal alxuraan, wasal fa xasida. Ba tey jii alxamis jii ñu mujj génn ak ajuma jee ci topp, ci jii di ñëwaat tamit noonu lañ ko fas yéene ilaa yawmi yub'asuuna. Kon nag noo ngi wax sëriñ bi ne ko njaboot gi daal njabootuk Sëriñ Abdou Hakim ay gone lañ yoo xam ne moo ne ci ñoom ak bëgg lu baax. Ay ñun ñu tuuti lañ woon bañ koy tàmbali, matuñu juróom juróom benn. Sëriñ mi bañ koy tàmbali fa, biñ koy tàmbali fa ci mag ñi la woon. Cheikh Abdoul Khadir Lo mi bañ koy tàmbali moom it kees la jóge ñëw.
Waaye indaale pastéefam boo xam ne kenn xamul nu mu toll. Sunu borom di leen dimbale. Gone yi tamit maanaam li nga xam ne maanaam sos lu baax sunu borom ci boppam moo ciy def tawféex. Fii mu ne njaboot gi boo ko gisee ni li nga gis ñëpp bari na ci ñoo xam ne sax yëguñu ko wala ñëwuñu, waaye boo ci génne woon taalibe Sëriñ Abdou Hakim bi bu ëppee 10 du ko ëpp. Li ci des lépp bëgg lu baax rek leen fi andi ak gis ne seen doxin wii maanaam doxin wu ñu mën a teg bët la, ñu topp ci dara lu leen ñoom njaboot gi lu tul jàng xasida jàng alxuraan amul ci. Bari na fi ñoo xam ne ñu ci bari wàcce nañ biir daara ji demaat ci seeni liggéey, waaye ba tey ñi ngi ci kuréel bi boole kooku nag di dajale seenu ñaq di ci def di ba am na ci ba feeñu dëkk di ko jànge la ca kaw lépp ñoo ko fa tabaxal seen bopp ci biir daara ñoom gone yi ci amuñu lenn loo xam nit warloo na ko ak ñoom, jàng la ngir yàlla rek tax. Ba fii mu nga xam ne bi nga xam ne sëñ Maxtaar dem na ba ca ba dem bi gannaaw sëriñ bi ba mu féeteeg sëriñ ba mu dem di yoral sëriñ Basiiru daara ca tiib Moustapha mi nga xam ne moom la fi bàyyi mu sëñ Moustapha Xuma, moom it sunu borom defal ko taw joo tafeex joo xam ne gis bëggul lu baax ak maanaam xeemeem ni sëriñ Maxtaar di demee ak gone yi moo ko fi indi woon. Nde moom surtout sëriñ Baara la, ba sëñ Baara jur moo jur ki jur ndeyam, moo jur ki jur baayam, loolu noonu la demee ak sëriñ Baara. Waaye ba fii mu ne la fa maanaam moom it moom jëmmi sëñ Moustapha mii fa ne ab lim ñoo mokkale ci moom alxuraan. Ñaari gone nga ca Nasru gee ci sëñ Modou Xabaan di bind alxuraan ak di jàng xam-xam ngir sëriñ bi bëgg leen buñ noppee mu ñu delloo leen ci seeni bokk ñu sosit daara. Ba ci Saaliw mii nga xam ne moo koy wétli ca daara ja. Sëriñ bi xam sëriñ bi daal ñu yëgal ko ne ko mbooloo moo xam ne seen bëgg gépp sëriñ bi rek la mam jeex, seen bëgg gépp sëriñ bi rek la mam jeex. Fekk si nañ moom dafa mel moom daal fekk nañ ko ci bëggam googu mu àndoon ak sëriñ Abdou Hakim di ko doxee. Kon nag daje nañ ci kanamam ca jataay bii de nat maanaam amuñ ci genn nattable na jëmmi sëriñ Muntaxa lañ taxawal di wax ak moom. Te nattable wu ma tamit mbég mu raw mii ca sëriñ Abdou Hakim ca fee mu tëdd yaakaaru ma ne mëneeti naa am ndax digganteem ak sëriñ Muntaxa, ndax moom lool rek ci sëriñ bi ci boppam ba mu fi nekk feek sëriñ Muntaxa la leen xamaloon kan mooy sëriñ Muntaxa, bàyyi looloon xel tamit kay kan mooy sëriñ Muntaxa ba waxtu wu ne ñu ngi koy bàyyi xel. Sëriñ Muntaxa tamit moom it am na fu mu leen tegoon ba daana wax ne màggal gi sax moom du jàng lu këram ngir déglu seenum jàng, seenum jàng lay bàyyi xel ba ñoom it noonee lañ ko bàyyee woonum xel. Loolee nag la ñuy dund ba nëgëni feddiliwaat diggante seen maanaam nekk gi nekk ci gannaaw sëriñ Abdou Hakim, sëriñ Abdou Hakim nekkoon ci gannaaw sëriñ Muntaxa, feddili looloo taxoon ñu ñaan bis bii. Xamal di wax ne nag seen xol sedd na guyyu ci ni nga xam ne ni leen njabootug sëriñ bi ak yiire bañ ñëwee ba tey nee nañ seen xol sedd na guyyu. Dara li de liñ fi def lépp taxul woon ñu ñëw fi, ñoom daal dañoo bëggoon ñëw yëkkati xasida yi sëriñ Abdou xasida yi doon yëkkatil sëriñ Abdou Hakim mu di ko dégg, ñu yëkkatil ko sëriñ Muntaxa mu di ko dégg na ko sëriñ Abdou Hakim daa dégg nañ ko daa àndee di ko dégg, ñu yeesalaat ko ci kanamam. Lii rek leen fi andi woon, sàkku ngërëm ngir yàlla. Waaye coono yi nag moom wax dëgg yàlla teguñu ko ca tamit bokkut woon ci li leen tax a jóg. Waaye nag noo ngi koy ñaanal bu baax a baax sunu borom gën ko fee bàyyi ci barkeb xasida jeeg alxuraan ji leen sëriñ Abdou Hakim boole. Nee na ñoom daal njaboot lañ koo xam ne ci yoon rek lañ tegu, fas yéenee jëm ca kanam nag. Waaye nag seen waajur dafa ne woon ku dem dañ laa dimbale. Kon nag ndimbal loolu ñoo ngi koy yaakaar ci sëriñ Mouhamadou Mountakha. Di la wax ne yaakaar nañ ci sëriñ Mouhamadou Mountakha mu jàppale leen ba ku ci ne waxuma la moom, waaye njaboot ga sosoo ci moom sax raw leen. Ndax baax kat dafa jafe, waaye ñoom ñëpp la bëgg. Sunu borom nag mooy seet nu ko neex mu def ko. Waaye nag mën naa fekk ku nar a def neen tamit waayam ñaan ko mu def ko na mu ko bëggee. Kon nag ñi ngi ñaan mu ñaanal leen ba jëlal nañ seen bopp, waaye seenum njaboot tamit nañ tegu ci yoon wi ñu teg rek, mooy bëgg sëriñ bi di dox ci moom. Ndax leneen lu dul loolu amu fi. Jaamu yàlla, liggéeyal sëriñ Tuubaa, loolee ca la ñu ne, ci loolee tamit lañ bëgg a sax, ci lañ bëgg tamit seenu njaboot fekk leen fa. Ñoom daal sant nañ, gërëm nañ, am nañ xol bu sedd, xol bu sedd nañ, dara rëwu ci ne, dara rëwu ci ne. Wóor na leen ne nii ñu koy defee fii Ni maam ni la ko sëriñ Abdou Hakim teewee. Loolu rek, loolu moom amuñu kenn ku ñu naatule. Loolu nag seen doy na sedd xol. Sant nañ, gërëm nañ. Lépp luñ doon, lépp luñ xam nañ ne lépp luñ doon yaakaar ci taseeg Cheikh Mouhamadou Mountakha tamit am nañ ko ba noppi. Suñu xel dal na ci bu baax a baax a baax a baax. Kon nag noo ngi sant, noo ngi leen di gërëm, di ñaan nag sëriñ bi gën fee yàgg, sunu borom gën koo teg ci yoon wi te musul ko ci ndog yi ak gàllankoor yi. Njaboot gii tamit sunu borom teg leen ci yoon wa ci gën a ci gannaawam ci barke Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdou. Sant nan bu baax a baax a baax, sant nan bu baax Cheikh Saliou mii jàll si ni jox teer bi sëriñ bi. Moo bind kaamil bii ne woon da koy indi jébbal ko sëriñ bi. Yow nag yaay sëriñ bi fii mu ne, bisimilah, jëlal téere bi joxal ko sa bopp. Waaw, addiya Cheikh Mouhamadou Mountakha ngir Yàlla. Waaw, joxeel ko ko sëriñ Abdoulaye El Hakim ma nga xam ne moom la nekkaloon ca daara ja. Waaw, lii daal moo doon kàddu yi. Lii tamit xaw gee jàppoon ne dañ koy jàpp ñu yëgle ko, moo tax mu tool ni xeeb nañ ko bu baax a baax. Lii téere yii tamit ñoo ko dajale woon tamit, indaale ko, joxe ko addiye. Lii daal addiye yi ak njàng mi. Seen xol seet na bu baax a baax a baax. Moom daal nañ na sa sëñ bi daal noo ngi koy xamal ne ko moom ñun daal xam nañ ne xolub sëriñ Abdou Hakim sedd na ci sedd na. Kon nag sant xam naa wax ji ni mu waroon a demee lépp, bette gi dana tax du ni mën a demee, waaye lépp daal ak cant la, ak cant ak gërëm ak rafet njort bu baax a baax a baax. Xam ne liñ bëggoon lépp am nañ ko ba noppi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Sëriñ bi nee na bismillaahi rahmaani rahim. Nee na asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ Abdourahman ak njaboot gi fi teew. Ñu ngi leen di jot li nuyoob sëriñ bi. Di ko jaarale ci doomam, di xaritam, di taalibeem, muy sëriñ Seex di jëwriñu sëriñ Abdou Hakim. Sëriñ bi wax na ni bi ngeen tàmbalee liggéey bi ba tey mi ngi ko ànd ak yéen, di ko teewlu nam gën a rafete, ànd koo xol bu sedd ak xel mu dal ak dolliku ak yaakaar. Ndax lu bari wax nga ko sëñ ci sa biiri wax. Mel na ni jataay bi ñi fi teew ñépp, ci mag ak ci ndaw, xam nañ ni nii dong la mën a demee. Ndax diggante suñ ñaari kilifa yi nga xam ne loolu la suñ borom dogal, suñ borom dogal na ñu nekkoon lenn te rafetal ko lool, wan ñu yoon wa, dimbali ñu, gàttanuñu. Kon sëriñ bi nee na mi ngi sant Yàlla bu baax, di sant sëriñ Touba, di leen sant sëriñ bi ci taxawaay bu rafet bii nga xam ni yàgg naa am, tey dafa yees, waaye lu yàgg am la, lu yàgg rafet la. Kon sëriñ bi nee na jërë ngeen jëf. Su toon ngànt lu aju ci sëñ Abdou, jëmmam moo ko cay doy, waaye ngànt day am. Waaye ba ngànt amee itam, la am solo mooy yëg-yëg ba nga xam ne sëriñ bi yëg na ko, ngeen yëg ko te mu ànd ko ak yéen ba liggéey bi mat te rafet lool te aw yoon lool. Sëriñ bi nee na jërë ngeen jëfati, jërë ngeen jëfati. Mi ngi ñaan ci barkeb borom liggéey bi muy sëriñ Touba, lii nga xam ni yëkkati na leen te wutul leen ci dara lu dul bëggul sëriñ bi ak am ngërëmal sëriñ bi.
Mi ngi ñaan sëñ bi gàttanu leen, dimbali leen, sàmm leen, suturaal leen ba taxawaay bii bañ a dog senn saa, di gën a dëgër, di gën a rafet, di gën a baax, te lépp di sëriñ bi. Kon xolam sedd na guyu. Amati ngeen jaaraama, jërë ngeen jëfati. Ñu ngi jégalu ndax dañoo lott lool ci diggante bii nga xam ne moom lañ taxawee. Dañoo dokk bokk ci dongo yi ci kër gi yi gën a xeebu. Kon lañ war a sotti doon lantinoor, xam ngeen ko, xam nanu ko. Lu ñu xamee sëriñ bi ci yeneen ci pas-pasam ak diggatam, diggam ak xaritam ba, wettalam wa, xam ngeen ko bu baax a baax, xam ngeen ko bu baax. Kon wax ji jërul guddal. Li am solo ngeen xam ne sëñ bi sant na, gërëm na, xolam sedd na, xelam dal na. Mi ngi leen di bàyyi xel bu baax, di ñaan li leen fi indi ngeen am ko te yóbbaale ko te taqoog moom muy sëriñ bi ba nu mu ko soobee ci barkeem ak yërmandeem. Jërë ngeen jëfati, jërë ngeen jëf. Na ñëpp maase tàllal sëriñ bi ñaan. Amin.